Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki tedd yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci suñu site bi di Laayante Biir TV ak ci yeneen barab, ñoo leen di nuyu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu ndimbal. Ginnaaw loolu, ñëwaat nañ ci suñu jotaay bii nga xamante ne muy jotaay bu settantal Alquranul Karim, nekk baat bu màgg, baat bu tedd. Baat bi rek dafa am nu mu bindoo, settantal Alquran. Loolu rek baat ci bu am day jàngale ne téere bi téere bu xóot la te jàng, ndax lu ñuy settantal moom day wane ne am na lu nekk ca biir, ndax bu amul woon lu nekk ca biir ñu koy settantal, duñ wax settantal. Mën nga ne seet rek mu jeex, waaye il faut nga seetlu, seetaan, seetaat, seetantalaat, doo la gis da nga gis bu baax a baax a baax. Kon téere bu mag la. Borom ci ay barab lu mel ni afalam yadabbarul qawla, xanaa du ngeen settantal waxe bi. Loolu day jàngale ne téere bi dañ ko war di settantal ak nu mën a demee. Te it njàng may dafa war a ànd ak settantal, ndax tere nañu ñu koy jàng njàng baral. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi. Laa tuxarrik bihi, bul yëngal sa làmmiñ di gaawantu ci njàng mi. Inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu, ñun ñoo la koy booleel, dajaleel la ko, ñun ñoo warlu di la ko leeral la. Summa inna alayna bayaanahu. Kon bul yàkkamte, na nga ko jàng njàngum settantal. Taxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na taxawee benn aaya ci ak guddi di ko jàng. Saa yu ko si waat si jógaat rek, jógaat jàngaat ko. Loolu lépp ci buntu settantal lay doon. Moo tax kon jotaay yii ñuy def, yeesaa ñu jël benn aaya rek mu jël jotaay bu yàgg, du yàq waxtu, waaye lu màgg la ak jaamu Yàlla goo xam ne bu ak sellal, bu ko ak sellal lalee rek, Borom subhaanahu wa taala mën na ñëw cee defal tiyaabu ju rëy yoo xam ne ñoo ko ñaan moom Borom subhaanahu wa taala mu defal leen ko. Tey insha Allahu taala ñëw bëgg a ñëw ak ab aaya ci njëlbeenu suuratu Saf, nekk aaya boo xam ne mat naa bàyyi xel, mat naa sooraale, waaye daa bokk ci jikkoy ab jullit, yoo xam ne ab jullit lii moom daanaka règlement laa la mën a wax, qaayida bu rëy la boo xam ne jullit da ko war di ko ngànnaayoo, loo xam ne bu manqué ci moom rek dafa am melokaan buy ñëw woo xam ne du melokaan ab jullit, moo ko wattandiku. Ndax Alxuraan moom yenn saa day bindoo noonu, yenn saa yi ab aaya day ñëw gàtt lool, waaye lam làmboo bu ko jullit ba jëfe woon, addunaam jëpp day baax. Borom subhaanahu wa taala saar yi ba mu ko ubbee ci mbooleem li ci asamaan ak li ci suuf dañuy sàbbaal Yàlla Borom subhaanahu wa taala, dëppoog aaya wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Aaya bi di sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizul hakim. Yàlla mooy aziz, mooy ki nottu te dara lutu ko, waaye xakim, mbir mu ne fam ko teg rek foofu lay yem. Ci la teg ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, ay yéen ñi gëm. Bokk na ci li ñuy jàngat loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax, mooy Borom bi subhaanahu wa taala saa yu waxee yaa ayyuha alladina amanu it, xamal ne lam cay teg dafa bokk ci lii wane ak ngëm Yàlla. Bu loolu boo ko deful rek, sa ngëm Yàlla manqué na. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu lañ ca teg, bàyyi na xel lii ci biir Alxuraan karim. Jàngal ay yaa ayyuha alladina amanu yi nekk ci biir Alxuraan yépp nga xool. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu lam ca teg, boo ko manqué, manqué nga ngëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Yaa ayyuha alladina amanu bëri na ci Alxuraan karim, waaye yépp ak digle wala ak tere loo xam ne boo ko bàyyee, bu fekkee tere la, boo ko bàyyee ngëm Yàlla gaa ngi yokku. Bu fekkee ak digle la, boo ko defee ngëm Yàlla gaa ngi yokku. Nga ñàkk koo def, ngëm Yàlla gaa ngi wàññeeku. Borom subhaanahu wa taala ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñi gëm Yàlla.
Lima taquluuna, lan moo tax ngeen di wax, maa laa taf'aluun, loo xam ne du leen ko def. Boroom xam-xam yi dafa am ñu wax ne, mufassiruun ya, aaya bii nii daa wàcc aw nit ñoo xam ne dañoo waxoon ne ak a neexoon Yàlla wàcce ci ñun jëf joo xam ne moo ko gënal, moom la gën a bëgg, ngir ñu sóobu ci jëf joojee jëfal ko ko. Boroom subhaanahu wa taala wàcce ci ñoom jihaad, ñoom ñu dellu ginnaaw. Borom subhaanahu wa taala wàcce aaya bi ne lima taquluuna maa laa taf'aluun. Ku mel ni Ibnu Jarir at-Tabari moom loolu la tànn ci firi bi. Waaye bu ñu demee ci Abdurahmaan ibn Sa'di, moom dafa wax ne daa yaatal lool ci aaya bi, yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun, lan moo tax ngeen di wax loo xam du ngeen ko def? Lu tax ngeen di waaj, maam ngeen di wax aw yiw, di ko digal doomu aadama yi, di wax ak mbaax, di ko digal doomu aadama yi, te yéen du ngeen def ak mbaax? Lu tax ngeen di soññee ci ak njekk, te yéen du ngeen def ak njekk? Lu tax yéen mbooleem loo xam ne lislaam da koo santaane, yéen a ngi ci di wax, waaye jëf ga moom zéro? Te loole musiba bu rëy la boo xam ne jullit bu ko seetlu sa bopp rek, war ngaa xoolaat sa bopp te ñaan Borom subhaanahu wa taala mu dimbali la ko. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna, lima taquluuna, lan moo tax ngeen di wax maa laa taf'aluun, loo xam ne duñ ko def? Ñàkk, maam ñàkk def loo wax daa bokk ci melokaan ak nifaaq, mooy ak naafiq. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne idaa xaddasa kadab, bu waxtaanee wax lu dul dëgg, wa idaa waada axlaf, bu diggee daa di fausé. Loole ay musiba la yoo xam ne jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Lima taquluuna maa laa taf'aluun, digle ak mbaax, di tere ak mbon, te fekk na yow nekkoo ca, loolu sawara rek lay jural doomu aadama. Loolu lépp nag kon dañu jàngal ne maanaam doomu aadama bi war naa góorgóorlu bu baax ti di jëfe li mu xam, ak lu muy di jëfe li mu xam, ndax dañ koo digle mu jotal, mu jot li. Te booy jot li loo xam ne yow defoo ko, yaa ngi dugg ci kàmbu lima taquluuna maa laa taf'aluun, lima taquluuna maa laa taf'aluun. Kon jullit bi war naa góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi def xadis boo xam ne xadis bu raglu la te metti lool, Yàlla na ci Yàlla musal. Koo xam ne da doon digle nit ñi ak mbaax te du ko def, ñu tàbbi ca biir sawara ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ka doon digle ak mbaax te jëfu ko, nekk ca biir sawara, di xalangu ci biir sawara, di wéreelu ci biir xuri sawara. Ñam doon digle ak mbaax, ñam doon digal ak mbaax, di leen tere ak mbon, ñu ne ko: "Ay yow moom, xanaa nekkoo woon di ñu digal ak mbaax, di ñu tere ak mbon?" Mu ne: "Ah kay, doon naa leen digal, waaye daan ma ko jëf." Kon musiba bu rëy la boo xam ne ñii jullit bi lépp loo xam ne moo ngi wax rek war na di ko jéem a jëfe. Waxuñ na nag lépp looy wax nga def, nga jëfe ko, waaye wax nga lépp looy wax nga di ko jéem a jëfe, parce que kem kattan la, seen kéem lay kattan fam toll. La ca Borom subhaanahu wa taala teg ci aaya bi nag gën naa diisate lu ne ci ñàkk a wax loo xam ne, ñàkk a jëf loo xam ne waxoo ko. Mooy kabura maqtan inda Allah. Kabura, rëy na, maqtan ab sànji, sànji mooy mer, mer bu metti, bu diis. Wut xadab sax, maqt la wax, ndax maqt moo gën a diis al xadab. Moo tax daanaka barab bii nii ak beneen barab te Suuratu Gaafir nga koy seetlu, man laa ko seetlu ci biir Alxuraan. Kabura alladina yujaadiluuna fi ayaati llahi bi gayri sultaan ataahum kabura maqtan inda Allahi wa inda alladina amanu kadalika yatbau llahu. Suuratu Gaafir, Suuratu Gaafir, mu ngoog, Suuratu Gaafir. Kon war naa bàyyi, mat naa bàyyi xel lool. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaaluun. Ngeen di wax loo xam ne defu leen ko, ngeen di wax loo xam ne defu leen ko. Kon jullit bi war na di moytu bu baax loolee, di jéem kéemtalaay kàttanam, di góorgóorlu ci lépp loo xam ne moo ngi koy Kon aay yi dañuy jàngal riyaayu, maanaam ñàkk a jëfe li ngay wax wala ñàkk a jëfe li ngay wax, riyaayam, ndax dalay génn ci kàmbug imaan, dugal la ci kàmbug ak nifaaq. Ndax ñoom mooy ñi nga xam ne amanna billahi wa bil yawmil axir rek wa ma hum bi muminin, ñoom gëmuñu, ndax ñoom koy wax yaquluuna bi alsinatihim, waaye la ñuy wax ci seen làmmiñ ñi la yem. La ñuy wax ci seen làmmiñ nag te eggul ci seen xol ya, loolu wax dëgg Yàlla mënuñ koo jëfe. Jullit bi loo gis mu koy jëfe rek, jëfe gu dëggu, xamal ne loolu egg na ca xol ba, xamal ne loolu egg na ca xol ba. Waaye nifaaq ñoom amanna billahi wa bil yawmil axir rek dañuy wax rek, te borom ne wa maa hum bi mu'minin, gëmuñu, ndax gëm ga la koy tegtale mooy jëfe ga. Gëm la koy tegtale mooy ak jëfe, ndax gëm moom bu amut ak jëfe moom amul njëriñ. Imaan rek, aman naa, aman naa rek, loolu doyut. Bu doyoon, borom bi subhaanahu wa taala du wax wa maa hum bi muminin. Moo tax alladina aataynaahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi googee, ulaayika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaayika humul xaasiruun. Ñooñu ñoo ko gëm, képp ku ko weddi bokk nga ci ñu perte ñu dëgg. Te di ko wax rek taxut Yàlla borom subhaanahu wa taala di ko wax, di ko wax rek taxut borom subhaanahu wa taala di wax loolu, waaye boole di ko jëfe, boole di ko jëfe. Kon rëy na loolu nit ki di bañ a wax, di bañ a jëf li nga xamante ne moom lay wax. Rëy na lool mu di ko bañ a jëfe. Te Alxuraan karim lépp ay digle la yoo xam ne jullit bi war na di ko wax, ndagam war na di ko wax nag, kon war na di ko jëfe. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mboolem loo xam ne ñu ngi koy wax ci aw yiw, mu bokk ci li nga xamante ne dees danañ ko jëfe.